This is mine, the best ever.
Waaw.
Famous son.
Donc ñu ngi nii ci oto bi di dem ci meeting bi, man ak Myriam ak sama staff, ñu ngi nii toog, Awa. So see you guys soon. Ñu ngi ci yoon bi.
Waaw, bu leen tardé nag.
Waaw, bu kenn tardé.
Ñëw leen. Gis nga Easy English mu wax rek ñëwaat ñu ba Sénégal, lépp lu leen waxoon rek def nañ ko ba tey ñu ngi ci.
Waaw, ñu ngi ci de.
Jàppalante, ànd liggéey, bokk ndey ak baay.
Sénégal jëm kanam.
Donc Easy English 221 official in the house.
Yeah, nice.
Gisee man la Mariama. Et puis voilà, Kiné Diop mu ngi nii. Et maa ngi nuyu ku ne turam ak santam. Di jéggalu parce que vraiment heure bi ñu waxoon tàmbaliwul, te xam nañ demoon daa métti te nawet la ñu nekk. Et puis déplacement yi, xam ngeen Sénégal rek, yéen a ma gën a xam. Donc Yàlla leen Yàlla fay ci seen Pastef bi ngeen am, jóge seen kër yi, jël seen kattan ak seen doole, fekk suñu ba fii, wóoluñu te nag déggal ñu. Kon Yàlla leen Yàlla fay fii ak feneen. So tey nag, comme ni leen fi gisee rek, Easy English 221, Londres, Bruxelles ba Sénégal. So ñuy tàmbali nag, ñëpp xam nañ ne c'était pas un truc boo xam ne dafa yomboon. Donc ki ne nekk koo xamante ni sama rakk la, mais muy ko xam ne dafa am Pastef, te xam naa ne yéen ñëpp loolu ump leen, ndax gis ngeen ni mu demee ci WhatsApp bi ak ci Instagram. Donc nit bu amee Pastef, lu muy tàmbali rek da ciy def jom, fulla ak fayda. Kiné Diop dafa am loolu. Nekk lu ñu bokk Easy English, mais lu ñu dund la lu yàgg avant tey lii di yegg ci Sénégal. Donc ma leen di ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax. Voilà, léegi nag Easy English 221 mu ngi Sénégal, Dakar. Kon nag xam naa ni ñuy tàmbali liggéey bi. So let's start. Okay, so the purpose of the meeting, est-ce que ñëpp a ngi gis?
Gis bi dina xaw a kii de, parce que baax na. Yéen a ngi waaw.
Yéen a ngi lire benn maanaam suñu présenté ñun ñi, maanaam Easy English daal da leen présenté lu tax mu am Easy English, lu tax tuddee ko noonu ak lu mu demee. Donc creation of an English club, maanaam ci Easy English bi il faut ñu jéem a créer benn club en anglais. Xam nga Sénégal loolu dafa lu bees. Tey WhatsApp bi tax na ak réseaux sociaux yi ñëpp mën a créer dara nekk ci, maanaam même Kiné bu fi nekkul ak man ñu wéyal lii nii, maanaam dajaloo bi, xam nga, di càmbar, di sàmmoo, di jàng, di ànd, def ko loo xamante ne day nekk loo xam ne dem à la fin day wëy ba wër àdduna. Kon il faut ñu xalaat ci loolu. Yeah. Creation of a free learning platform. Léegi comme ñu ngi Instagram, ñu ngi WhatsApp, ñu ngi Facebook, il faut ñu jéem a xalaat ban genre méthode la ñuy jëlaat bu gën a yomb, bi nga xam ne ñëpp nañu mën a bokk pour ñu mën a gën a jàng, gën a yaatal jàng bi ba mu gën a yomb si ñëpp. Social media. Voilà, vidéo yi ñuy def tamit gis ngeen ko Instagram chaque fan ak yooyu noonu. Il faut tam ñu xool nu ñu créer yu bees yoo xamante ne xam nga dañuy update daal, maanaam dañuy yeesalaat, il faut ñu yeesalaat. Léegi nag après bu ñu defee présentation yeeg yépp, Ma expliquer lii lépp, après ku nekk nag wax mooy kan, ñun tam wax mooy kan, comme ça ñu mën a booloo gën a xamante jëm ca kanam.
Di rafetlu tamit seen teewaay fii, mënoon na leen cee bañ a fekk. Gis na xam nañ ni ko yombul yombul pour ngeen bàyyi seen lépp tamit ñëw fii. Yéen ñëpp maa leen nuyu, ku nekk ci turam ak ci santam. Donc comme ni ko Myriam waxee rek, loo xamante ni bañ ko commencé yàggul, macha Allah, ñu dem ba egsi fii ci 2 mois, macha Allah, ñu ngi koy loo xamante ni ñu ngi koy rafetlu te xalaate ñu ko woon fii. Donc lu tax ñu commencé Easy English bi, dañu gis ni que anglais dafa am doole ci àdduna bi, mais Sénégal fii dafay xaw a néew doole te dafa xaw a tamit yombul pour nga jàng ko fi. Donc du coup ñu ni ah, ñun kat nan lañ mën a def ba nga xamante ni dina gën a yomb ci Sénégalais yi ñu mën a am accès ci anglais ci lu yomb. Ñu xam ni que social media bi, online bi, léegi foo dem ci àdduna moom la ñu gën a use pour jàng. Donc ñu ne ah, ñu kat liñ mën mooy utiliser suñ moyens yi ñu am, bëriwul, mais dinañ ko jéem a use ba nga xamante ni ku nekk dina ci gis boppam. So foo xoolee suñ groupe WhatsApp yi, soo jëlee cinq groupes yëpp, mat na plus de 800 élèves, mais du ñëpp Sénégal lañ ne. Am na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew, am na ñoo xamante ni ñu ngi ay États-Unis, Europe, Afrique du Nord, fépp ci àdduna. Mais dañ koy soxla, daf leen di amal njariñ. Donc ku nekk daal, mais ay sénégalais lañ. Donc du ñëpp tamit Sénégal lañ ne. Ñooñ tamit ñi nga xamante ni ñu ngi ci groupe bi nekk bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal. Am na ñoo xamante ni tamit def jàpp nañ ci meeting bi tey, ñu ngi leen di jaajëfal. Ak ñi nga xamante ni ñëpp bokk nañ ci cotisation bi ak ñi nga xamante ni tamit bokkuñu ci tamit, ñu ngi leen di jaajëfal, ak ñi ko bëggoon def te mënuñu ko. So ñu dem ci slide bi ci topp. Comme ni ma ko waxee, the purpose of its creation, li tax ñu créer Easy English pour anglais gën a am doole Sénégal, parce que tamit su ko fi amee day gën a suñu dëkk day gën a jëm kanam. Donc ñëpp xam nañ ko, booy bëgg liggéey, ñu bëri tamit liggéey moo tax ñu dugg ci Easy English bi pour gën a améliorer seen anglais. Ñu bëri da ngay dégg ñu naan: "Ah, man de liggéey bi awma ko parce que dégguma anglais." Donc suñ déggoon anglais, peut-être dinañ weesu fii seen àdduna. Donc tamit comme ni ñuy defee Easy English A, B and C, ñi nga xamante ne ñoo ngi doon commencé intermédiaire ak advance, bëgg nañ tamit créer benn Easy English for business, nga xamante ne dañ koy soxla pour wàllu seen liggéey wala wàllu jënd ak jaay, ñi nga xamante ne tamit dañuy tukki, parce que tamit bëri na ci. Donc bëgg nañ créer tamit beneen plateforme à part pour ñi nga xamante ne dañ ko soxla rek pour loolu. Donc après dinañ jël ci exemple Rwanda bi nga xamante ni ñoom colonie ñi leen colonie, seen colonie belge, mais français lañ doon làkk, ñu jël seen làkk def ko anglais. Soo xoolee Easy English, juin 2020 lañ ko créé pour rek Sénégal yi nga xamante ni anglais dañ ko soxla te mu jafe pour fuñ ko waxee, parce que trouver nit koo xamante ni dafa bëgg la même chose que toi fii nii Sénégal yombul, muy anglais. Donc ñu ne ah, ñooñ kat nan lañ mën a defee ba ñépp mën di tase, di gisante, di sottante ay xalaat. Même meet bi, c'est buñ def comme ni ko kii waxee Myriam, suñ defee meet up yi every month, bëgg nañ meet up yi suy am every month, ñi ciy ñëw seen ñu gën a am confidence pour speaking, parce que soo dul wax da ngay fàtte, te soo nekkee tamit di jàng, di jàng, di jàng ci en ligne bi, doo ko pratiquer, amul benn njariñ. Donc di gisante ak ñi nga xamante ni tamit dañuy bëgg la même chose que toi day baax. Moo tax xalaat ni que meeting yi ak yooyu dina baax ci ñi nga xamante ni dañu bëgg seen anglais gën a jëm kanam. Six, six. Am relation ak dëkk bi nga xamante ni moo leen colonisé te daf leen jëlee ginnaaw. Donc bañ jëlee anglais def ko seen làkk national ak seen làkk bi nga xamante ni moom lañu nàmp, muy Kiswahili, dañu gis ni que Rwanda dëkk yi gën a am doole ci Afrique ci la bokk. Te tamit lu bëri relation yu bëri amatu ko ak dëkk yu ñi ci mel ni Belgique wala France, ñooñu nga xamante ni ñoo leen Dañuy gis ni que foofu def nañ fa ñi nga xamante ne dañu jël anglais bi installé ko fa, gouvernement ba def nañ jël nañ benn décision bu baax. Waaw, next. So monthly meetups in Dakar. Donc dañu bëgg a commencer Dakar meetups yi parce que Dakar moo ëpp ay nit. Dakar la moo gën a yomb daal pour dajale ay nit. Mais am na ñoo xamante ni ñu bëri ñu ngi ci région yi, ñu ngi ba Casamance. Donc ñu bëri tamit ci groupe yi, peut-être suñ demee ba nga xamante ni ëpp nañu benn nombre bi, ñi nga xamante ni ñu ngi ci yenn dëkk yi mën nañoo gisante seen biir. Donc loolu tamit bëgg nañ ko, mais dañu bëgg a commencer Dakar parce que meetup yi, comme ni ma ko waxee, day build your confidence, nga am your confidence in speaking, nga am daal day tax que genre booy nga am force daal, jom pour wax, ak day tax tamit nga xam yeneen nit yoo xamante ni peut-être di ngeen mën a link. Waaw, free plateforme bi ñu doon wax, comme genre jàng en ligne bi, créer benn site ou benn app ou quelque chose, parce que dañu gis ni que c'est plus professionnel, moo gën a pratique, moo gën a yomb pour utiliser, te moo gën a gaaw pour nga gis ay résultats ci li ngay jàng. Donc moo tax ñu xalaat, mais dinañ ci gën a indi ay leeral si the upcoming weeks, semaine yi di ñëw.
Ngeen baal ko, wolofal bi dañu wolof fi Angleterre, xam ngeen.
Donc ok, di ñëpp xam nañu, ñu bëri si social media bi la ñu xamee, ci ay Instagram ak yooyu. Vidéo yi ñuy def, mais vidéo yi chaque jour lu bees la ñuy indi. Mais dañu bëgg a commencer genre chaque semaine bu ñuy wax ci jën, ñu wax ci jën ci semaine bi. Semaine bii di ñëw su ñuy wax ci sport, lépp vidéo yëpp doon sport. Nga xamante ni yow sooy jàng si vocabulaire sport, vocabulaire sport yëpp ngay mën. Ah, je pense que loolu moo gën a gaaw pour nit ñi daal mën a suivre correctement. Ak tamit dañuy def ay live, ay quiz ak yooyu yëpp dañ koy am nañ ko ci kii bi, ci Instagram bi, mais dañ koy bëgg a gën di def, incha Allah. Donc maa ngi remercier ñi fi ñëw ñëpp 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 tey. Thank you so much for coming. Boo ko am ay question, mën nga ko wax. Let's talk, lañ gën a wax ci suñu biir. Donc xamante comme ça suñ nekkee ci groupe bi, ñu xam ne ah, diw kat moo nekk nii, tu vois. Donc loolu tamit dina ci am solo. Xanaa ma bàyyi Myriam rek mu jeexal. Merci beaucoup.
Fàttali ko. Donc comme li ki ne wax, il faut ñu xool nan la ñuy jàppalante ñun ñëpp, parce que affaire bii nii du suñu affaire ñun ñaar. Mënoon nañoo dem toog jàng anglais, jàpp suñu njàmbur, mais comme Sénégal lañ dëkk te métti métti yàgg yàgg ñëpp fii la ñuy ñëwaat. Ah, ñi bëgg réew mi en tout cas dañuy ñëwaat fii. Donc pour man, même bu dee "my name is" nga si jàng sax, yàqul dara, ndax loolu mooy diw laa tudd. Waxtaan boo gis ci àdduna muy tàmbale nuyoo la ak saafonte ak yi ci topp. Donc pour man, boo jàngee beneen làkk si àdduna, pertoo dara. Foo mënti dem ci àdduna, même bu dee benn nit sax di ko fa gis mu fay làkk, surtout nag anglais bi nga xamante ni ba Pérou boo fa yeggee moo la fay dimbali. Man mi ba ma tukkee moo ma dimbali. Ma yegsee, ñu ne ma flamand mu ngi nii, anglais mu ngi nii. Ma toog xalaat xalaat, ma ne xaar ma jàng anglais bi. Faf Yàlla def ma dem Angleterre. Kon xam ngeen Yàlla moom xam na lu muy def. Kon nag nañu jàpp, bañ a bàyyi, te tàmbalee tepp tepp, nànk-nànk, bés dina ñëw lépp dina baax. Parce que je pense pas kenn ñëw fi nii rek pour toog xool. Nit ñi amuñ jot, am ñu non sa am ñu temps. Loolu nag fu waaye mën ci toog, muy sa téléphone, muy sa ordinateur, bul perte sa temps. La ngay ubbi Easy English, yaa ngi si benn xisa. Pour man pertoo sa temps. Temps dafa précieux. Damay fàttali rek, xam naa lii sax xam ngeen ko bu baax, mais damay ñaax tuuti rek, parce que ñoo bokk lépp, dañoo bëgg lépp bu baax, lépp rafet. Kon nañu rafetal bu mu rafet. Kon Easy English bi nañ ci jàpp, xool nu ñu defee ba ñun ñëpp ñu mën a jàppalante ba peut-être des années à venir mu nekk loo xamante ne nii c'est un exploit pour le Sénégal. Voilà, de l'extérieur vers le Sénégal, parce qu'il est temps nag que les Sénégalais nag ñu génn ci ak dugg ci àdduna bi, doon dara, tekki dara, man dara, ñëwaat ci réew mi def lu baax, parce que ñun ñëpp xam nañu réew mi li fi nekk, ñëpp gis nañ ko. Donc boo amee ku lay jàngal te fay dara, pour man loolu war nga mën a profité def ci leen. Xam naa nag ñu bëri bëggoon nañoo ñëw ki ne, mais jamono moom metti ak tamit coronavirus bi mu demee.
Bëggee di leen wax Sister Myriam ñëwaat na, na foofa sàjji.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, ku ci nekk si turam ak si santam. Bon, man maa ngi tudd Aminata Fall Diop, bokk ci groupe A, nekk étudiante UCAD. Bon, xam naa ni lii yombul de, taxaw di si kanamu nit yi di wax nii yombul de.
Rek, allez, go, go. Go ahead.
Bon, Easy, dama bëggoon def rek quelques témoignages si Easy English, because nekk na loo xamante ni commencé nañu jàppale. Déjà man ñoo ngi ma yóbbu anglais UCAD te xamuma ci dara. Easy English bu ma commencé, maa ngi commencé am amour bi daal ci anglais, maa ngi commencé am amour bi vraiment, vraiment. Yéen a ñuy jàppale bu baax, Kiné ak Myriam ak Cheikh Tidiane, yéen a ñuy jàppale bu baax vraiment. Su ma tey jii su ma demee ba am amour ci anglais, vraiment mun naa wax ni Easy English bokk na ci li tax. Sincèrement, bokk na ci li tax ma am amour bi. Te en plus maa ngi commencé di si am quelques kii, maa ngi siy commencé xam dara daal. Di ñaan aussi Yàlla mu yokk lépp xam-xam bi, incha Allah, ñu bokk ko, incha Allah. Waaw, di leen remercier bu baax Myriam, je suis très contente. Yàlla Yàlla def jàmm daal, ñu gën a si kanam, incha Allah. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, man Mouhamed Fadal Ka laa tudd. Am naa fi benn Thomas nag, bu leen ma jaawale, benn jaay rek Fadal. Waaw, mais kii Delfa la, Delfa. Maa ngi rafetlu meeting tay bi, di gërëm Myriam ak Kiné, di gërëm yéen ñi bàyyi seen activité ñëw fii tamit. Di rafetlu groupe bi ñu tijji quoi. Di ñaan Yàlla tamit bis ñëw, français bi dox doxam, anglais ñëw remplacé bi ci dëkk bi quoi. Waaw, loolu la ñuy xeeral, ñoo ngi seen ginnaaw, dégg nga. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla li ngeen sos nii, Yàlla nañ ci gis réussite ñun ñëpp, success. Yes, Yàlla nañ ci gis success ñun ñëpp. I greet everybody, ah. Thank you very much.
Su nekk si turam santam, di gërëm waa Easy English. Bon, franchement, bu may ñëw si Easy English bi, déggu ma woon dara, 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 dara. Xaay sax xaw ma ko woon. Franchement, xaay sax xaw ma ko woon. Bu may ñëw di gis ñoom Kiné ni ñu defee effort, ñoom Mariam, dama doon sax poser question, dama wax mais ñii moom lan la ñuy gagner quoi, lan la ñuy am si lii? Franchement, c'est dur. Parfois leen xool yërëm leen, du ñu tardé, chaque jour dañuy dugal ay vidéo ak suñu prof bi, suñu teacher bi.
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane. Dama koy déglu toujours. Man dafa mën a ñii moom lan la quoi en fait. Mu ne non, kon foog ma jéem a xam dara quoi, tamit ñu sonne ni foog ma jéem a am dara comme ñoom. Mais wallaahi mënu moon wax sax xaay. Sama benn mag voyagé na États-Unis même pas 4 mois, mais li may wax moom du ko wax. I speak really, I speak well. No, I speak. I used to travel Maroc. Gis naa fa ay nit yoo xamante ne voyagé woon naa ñaari pays, mais heure bu ma wàccee si aéroport bi damay gis ñuy wax anglais. Affaire bi daf may metti trop, ñuy wax nii, ma leen di xool, mais ñii lan la ñuy wax? Mais c'est grâce à vous, léegi maa ngi wax léegi Easy English. Te maa ngi ñaan Yàlla nag mu gën a continuer li ñuy def nii. Sénégal ñëpp xam ngeen ni njëriñ bi ngeen amal Sénégalais yi, français pousse na leen ñu ñëw quoi. Te langue français yemul, te langue français yemul fudul France, Belgique. Am na yenn côté yu ñu doon français sax ñu leen pousse. Voilà, kon loolu amuluñu njëriñ. Boo demee si yenn dëkk naare, ñoom seen làkk dëkk la ñuy wax. Après ñu ciy tegaat arab, alxuraan la ñuy jàng ak anglais, jeex na. Loolu laa fa gis, loolu laa jàng Maroc, loolu laa jàng Tunisie. Ñu si parce que ñu leen étudier seen dëkk, loolu fa nekk. Dañoo gëm seen bopp. Ñun tamit il est temps ñu gëm suñu bopp, demal suñu bopp. Xam nga, pousse français yi fële, jéem a langue boo xamante ne àdduna bi ñëpp a koy wax. Voilà, dëkk boo dem si monde bi, anglais kese la ñuy wax. Voilà, su ma sañoon nag ñëpp nag ñu gën a def effort. Xam nga, li nga wax sànq, temps dama siy waxaat rek, parce que man damay liggéey jël pause tëdd. Heure mu amee pause une heure de temps, su ma tëddee noonu ba naan café, maa ngi lire, maa ngi jàng. Loolu mooy dimbali. Su ma wàccee, maa ngi lire, maa ngi jàng. Voilà. Bon, maa ngi wax nag ñëpp ñu gën a góorgóorlu si Easy English bi quoi. Jàppale leen bu baax.
Je reste récemment à Dakar, travail. Bon, lenn laa mën a wax, damay Sa Gaston Berger laa jàng. Léa laa def langue étrangère appliquée, mention arabe. Mais mention arabe boobu noonu mooy def force anglais day nekk si sama dominante. Mais def naa ko 5 ans, 5 ans yoo xam ne mun naa bind anglais grammaire well, mais communication moo desoon. Te fépp foo dem Sénégal, problème boobu lañ am. Des fois da ngay ñëw, ñu jox la benn document boo xam ne comme par exemple document Michel Thomas, oui, tu vois, mais da ngay gis ni document boobu noonu il n'est pas en exergue avec nos pratiques et nos coutumes. Mais soo jëlee Easy English, soo xoolee ñoom méthode bi ñuy teg mooy méthode boo xam ne dafa ànd ak suñuy life. C'est ça loolu, c'est-à-dire lu am importance la quoi, li ñu dund soo si jàngee, parce que dañ naan am na loo xam soo def pédagogie dañ lay jàng ne la par exemple si sa life loolu la jàngee dafay dund quoi. Moo nekk autodidacte boobu ngay def moo gën a importance. Te je vois que English, Easy English moom lay utiliser. Waaw, loolu moom j'en suis fier, parce que demoon naa ba benn instant moom j'étais découragé, parce que anglais rek laa gëmoon. Demoon naa ba nga xam ne amatuma benn amour sa anglais, te moom ak arabe kese ñoom ñaar laay life quoi, English and arabe, ñaar yooyu laay life. Mais da ngay toog lu mat 2 ans, travail bi ngay def sax doo gis loo xam des fois nga am ay opportunité, mais tu as le problème de discuter avec en anglais, c'est tout ça. Léegi nag ñu leen féliciter si loolu quoi, méthode bi nii amul benn, da ngay dem si école, lycée yi, tu vois, livre yi ñuy utiliser, il n'est pas en exergue avec nos coutumes, amul. Ñoo ngi leen féliciter si loolu, parce que ça c'est de la pédagogie pure. Ouais. Beneen deuxième partie mooy suggestion. Faut pas bu ñu limiter Dakar. Man je vois que waroo leen limiter Dakar.
Ça c'est pour le moment.
Ouais, pour le moment.
Ba ñu bu nee rek benn la tàmbalee.
Incha Allah. Ok, léegi xool leen.
Nañ dem Louga.
Waaw, ngeen dugg fa.
Nañ dem Saint-Louis.
Surtout dans les villages, da ngay gis koo xam ne day brillant.
Ak Bawol.
Am samay promotionnaire.
Ak Afia.
Samay promotionnaire yoo xam ne dañoo bëggoon anglais. Mais dañoo mujj a découragé. Feneen lañ mujjee. Loolu ko waral mooy méthode bi la.
Wan nga ma yoon de.
Maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Fadel.
Sorry, before I talk something.
Mën nga Anglais. Speak English.
So yes, c'est little.
Yeah, I know what you mean.
Waaw, mais damay wax before, damay wax wolof ba noppi.
Ok.
Oui, parce que yeah, maa ngi nuyu ñëpp ah, ci kenn koy ci turam ak santam. Oui, taxawaay bi rafet na ah. Ñun dañu war a dégg anglais. Oui, di sant aussi waa Easy English, ñoom ñi ngi def ay liggéey yu am solo, maa ngi gis loolu. Waaye lii dama ko yàgg bëgg man. Je parle de mon côté quoi. Oui, dama ko yàgg bëgg comme ça ñu ñëw am ay ñu mel ne Easy English di wax anglais, xam nga, def ay programme yooyu noonu et tout ah. Oui, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla, man nag si wax quoi, xam nga. So kontaan naa quoi.
So happy.
Yeah, I'm so happy. I'm all yeah, guys. Thank you.
Quelqu'un qui doit parler à tout le monde, maanaam ku war a taafante ak ñëpp la. Mais boo amee produit booy jaay te mu leer na kii anglais dégg, yow wolof nga dégg, bu nekkul diw kaay dimbali ma, te yow nga am xel, Yàlla ubbi la xel boo xam ne mën ngaa toog jaay comme sa xaalis dugal sa biir banque toog, ah, doo jàng làkk boobu. Comme ça sa sutura nga yor ko sa bopp, loo ci mënti jaay ak loo mën saafanteel ëllëg xamoo lu muy jur. Booy tukki, comme par exemple man ak Kiné, certainement am nañ tukki, day tout le temps tu as des expériences dans la vie. Donc expérience yooyu noonu lu mu lay jàngal mooy foo mën dem ci àdduna, il faut am loo sàlloo booy dem. Léegi nag boo déggee anglais waroo tiit dara, ndax dëkk boo taxaw ci aéroport lu mu wax toujours anglais ngay dégg. Yéen yor liggéey yi nga xam ne ay côté xalaat la, technique, science, mënoo fexe ba rëcc ci yoon moom. Il faut certainement nga am programme boo xam ne anglais baa ngi ci biir. Après tamit doo xam tam fan ngay mujjee sa àdduna, mën ngaa dëkk Colombie, Amérique, whatever, ak foo mënti dem, boo amee anglais pour man am nga lépp. Mais olof bi ciy teg mënuñu ko ñàkk teg, parce que réew mii Sénégal olof lañ fiy làkk, xeet yi bëri na, man mii duma wolof, yéen tam certainement am nañu fi nekkul wolof, mais comme làkk buñ teg fi la ñu ne à part français bi moom moo fi nekk, waaw, nañu fexe jàng ko rek, ñun tamit ñu fexe rek téye si. Léegi nag bu demee ba Easy English bi yaatal bañ dugg ay Fuuta, bañ dugg ay Touba, dugg ci yeneen région yi, si keroogaa nag ku nekk si ñun xëy na am na làkk boo dégg bu nekkul anglais kese, nga jaarale si Easy English pour jàngal askan woowee, comme ça mu gën a yaatu. Mais pour l'instant dañuy jàngale olof bi, anglais bi, parce que ci réew mi. Après bu ñu demee ba ngeen continuer li nga xam ne ñoo ko def tey, yéen ngeen continuer ko, Ngeen taxaw ci, ku nekk jël loo am nga def ci, te nga xam ne yaa ngi defal sa bopp, ndax ku ne nag si àdduna sa bopp ngay defal. Waaw, même boo mayul leen nit sax nga def fii sabilillah, sa bopp nga ko defal. Donc pour man Easy English dafa am loo dafa nekk loo xam ne il faut ñu bàyyi ci xel, pour ñun la, askan wi ak suñu doom ak leneen ak leneen ak leneen. Donc ok.
Dafa am lu ma fàtte tuuti jéem rek tuuti. Maa ngi tudd Babacar Cissé, dëkk Médina, nekk ci groupe A. Donc bëggoon am rek pour jaajëfal gars yi tuuti. Donc ci li ñu taxawal nii, donc yaakaar naa ñun ñëpp gis nañ suñu bopp. Ku ci nekk amoon na benn yitte, mais da nga ko mujjee bàyyi pour ñëw teew ci lii. Donc fi may gën a insisté nag, comme ñun Sénégalais yi, donc ñun daa mën a wax parce que ñun ñoo fi nekk. Dégg naa ko seen biir wax naka la ñuy fexee di daje ñun ñi fi nekk di waxtaan, donc di gën a xamante. Parce que maa ngi ko doon wax kii ne ma ne ko nit ki yaakaar naa WhatsApp luy dem la, da ngay am temps nekk ci, amoo temps nga nekk ci leneen. Bu ñu xamante des fois mën nga bañ a am temps WhatsApp, mais au moins nga yëgal sa téléphone woo nit ki, yaakaar naa ne yëg-yëg lay doon ci yow. Beneen bi mooy naka la ñuy fexee di def ay cotisation pour lii mën a jëm ci kanam, parce que lii jàpp naa ne moyen moo koy def. Cheikh Tidiane xamante wuñ, mais benn yoon laa jël numéro am, envoyé ko message, mu tontu moom muy woyof. Donc ñuy waxtaan, ma koy laaj loo xam ne mën naa ko laaj ci fii yëpp, mooy ñoom est-ce que vidéo yi ñuy def sax nekkuñu di ko fay Instagram, est-ce que ñoom nekkuñu di fay? Donc te ñun ñu ngi ñuy jàngal, fayuñ leen, dëgg la, mais vidéo yi ñu lay joxaat nga ciy jàngaat, même bu la leçon yi rawee sax, vidéo yi ku am temps tuuti mën nga bind, yaakaar naa ko jàng. Man nag li ma ci gën a neex mooy ñi ëpp fii yaakaar naa ne dégg nañ olof, li ñuy wax wax ko ci olof ba pare traduire ko ci anglais. Donc yaakaar naa ne jàng moom jafewul ci kenn. Am na ñoo xam ne li ñu lay gëmloo mooy boo jàngul français mënoo dégg anglais. Donc ñii dañoo ñëw ci beneen facette, mooy mën nga bañ a jàng français te di làkk anglais normal. Mooy ñoom ñu ngi soutenir langue olof bi pour nit ñi bañ ko fàtte. Donc xëy na ku mel ni kii ne moom am na lu mu ci fàtte lu bëri, mais au moins yaakaar naa ñun ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal, man commerçant laa buy liggéey, am na loo xam ne parfois sama liggéey dina kale ci côté anglais bi, parce que client bu nekk ngay am. Donc bu Yàlla defee ñu gis lu mel nii, ñun dañuy bàyyi suñu yitte ñëw pour jàpp ci. Jàpp ci nag pour man ñaar la: bu ñu wootee, ku nekk jéem a bàyyi sa yitte pour ñëw teew. Beneen bi mooy bu ñu wootee ci lu mel nii, ku nekk yëkkati sa poche dara pour def ci. Yaakaar naa dinañu gën a amal njëriñ ñun ñëpp, parce que ñii bu ñu demee ci kanam, ñun ñëpp ñooy dem ci kanam. Tey ñii ñoo ko fondé, mais buñ génnee yaakaar naa dañ naan groupe bi ñun ñoo ko fondé, ñun ñi fi nekk nii. Kenn xàmmewul instant bi bu ñu waxuloon kii moo ko fondé, yaakaar naa ñun ñi fi nekk nii kenn du ko xam. Donc ñoom ñoo ko fondé, mais des fois di nga fondé dara dem bàyyi ko fi, mu continuer gën a améliorer sax yow ni nga ko bàyyee woon. Donc ñun ñi ku ci nekk, pourquoi pas nga def sa bopp ne boo liggéey yow war nga dem bay représenter lii nekk ci bopp bi, ñu naan est-ce que kii moo ko taxawal wala keneen moo ko taxawal. Ñii même bu ñu leen gisul, ñun dañoo war a continuer pour man. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Nag ñàkk temps bi la wala ñàkk ko jox ci, parce que nit ki buy sonn ci dara, yaakaar naa pour dugal ko ci groupe, au moins war na mën a am ay commentaire. Donc yaakaar naa dinañu dimbali ñun ñëpp. Beneen bi mooy lii nii maa ngi ko doon wax kii ne ma ne ko naka la ñuy fexe ba beneen yoon ñu organiser ko, fekk ñu xamante ñun ñëpp def ko comme ça don de cœur, parce que fii nii am na ñoo xam ne yeeyoo nañ dimbal, mais li ngay def pour dimbali leen, donc yaakaar naa ñun ñoo koy dajale suñu bopp. Du kenn mooy yëkkati benn somme ne nañ jënd lii pour dem fii, pour dem fii, pour dem fii, mais ñun ñoo war a fexe def suñu bopp ne ñun en tout cas coalition bi ma gis dañoo war a fexe boo ëllëgee bu ñu koy def, xaw ma fii lay doon, xaw ma feneen lay doon, mais war nañ fexe di def ñi nga xam ne ñooy néew ji doole yi, ñuy dem di leen seeti, di yendu ak ñoom, di leen dimbale. Yaakaar naa lu am solo la, parce que gis naa yenn groupe WhatsApp yoo xam ne ñoom ñu ngi koy def te gëm naa ne gënuñu ñu avancé. Donc lii pour la première fois la, mais xëy na à l'avenir loolu yëpp dina ñëw incha Allah.
Ku am ku kumba, comprendre nga, mais bu leeree kumba ne moom li mu partagé mu aimé ko njëriñam la, dina ko def. Ñun ñëpp ñu ngi nii, mais yemuñu, ku ne ak sa xel booy demee ak sa doxalin ak sa gis-gis ak sa nekkin. Pour affaire bi nga genre ay cotisation jàppalante ak yooyu noonu, xam nga Easy English bi muy tàmbale ki ne mu ngi na lay toog, dafa nekk loo xamante ne nii du lu ñu xëy rek def ko. Maag moom dañoo yàgg xalaat ci ay mbir yu mel nii. Réew mi dañoo yàgg soxal, moonte mënoon nañoo dem nag fàtte réew mi toog. Ah, ñu bëri def nañ ko, mais yow boo fàttee foo jógee na ngay xamee ki nga doon. Kon vidéo yi il faut ñu partager ko, aimer ko, commentaire. Bu dee nag sa xol neex na ci la nga gis neex na, mais bàyyi commentaire. Bu dee la nga jàng yow pour yow jàng kese moo la ci neex, ah ba tey merewul la tam, mais jàng rek pour ñun na nga jàng rek bul wari. Boo jàngee ba mokkal, bés booy xëy di ko partage, di ko tasaare, loolu nag moom borom bi lay soog day yomb.
Maa ngi tudd Guédiawaye, technicien en informatique. Donc avant tout maa ngi leen di remercier, yéen ñi nga xam ne yéen a am initiative créer Easy English bi. Donc dama gis ni affaire bu rafet la, donc parce que ku ci nekk rek da say jëlee njëriñ saa su nekk, bés bu nekk da ngay jàng lu bees si àdduna. Donc te dafa doon lu am solo, rawatina suñu ndaw réew mi, parce que man dama gis plateforme yi bëri yi nekk si internet bi, donc ñoom ci caaxaan kese la ñuy dox, donc pour pervertir xale yi. Donc te loolu mën naa ñàkk. Donc loolu moo tax damay kontaan ci initiative bi ngeen am daal di créer Easy English. Man chaque fois maa ngi si gis sama bopp, parce que man dama j'étais bien en anglais, donc et aussi daa ma ko pratiquer lu bëri. Donc ma toog année yu bëri reprendre ma sama anglais, mais à travers Easy English, donc permettre na à ce que may sama niveau di évoluer, parce que maa ngi doon fàtte lu bëri, mais léegi maa ngi remind lu bëri, di rappeler lu bëri à travers English. Donc di leen encourager encore une fois, di leen remercier, ngeen jàpp si lii, donc dina baax incha Allah. Loolu laa amoon lu ma si contribuer. Ok, merci.
Waaw, merci bien. Waa ko yor téléphone wala dëgg la, connexion dafa cher, Orange da ngay yokk di wàcc am de, mais duñ tere taxaw nag, dañuy avancer. Waaw, ku bëgg dara def dara. Merci.
Man maa ngi tudd Babacar Sarr, maa ngi nekk élève ingénieur quoi, en quatrième année, comment dire, science, wàllu science laay jàng en informatique. Tout d'abord, je tenais à remercier gars yi mooy membre Easy English, parce que le fait ñu sacrifier seen i temps di jàppale, di leen jox cours yoo xamante ne si voilà ay vidéos yu court yoo xamante c'est digeste. Des fois, comme par exemple soo jëlee ñun dañuy des fois dañuy jàpp cours yeeg yooyu noonu, mais avec cours yu gàtt, vidéo yu gàtt yi, di nga mën a au moins chaque jour nga am par exemple deux wala trois mots yoo xam ne di nga ko mën a dugal sa bopp. En plus tamit, comme ça la nga ko wax sànq, ñuy def de telle sorte que réseaux sociaux yi ñu jéem koo rendre, comment dire, instructif quoi, c'est-à-dire au lieu nga nekk di passer ay 3 heures de temps, 4 heures de temps di seetaan affaire yoo xamante ne du la mener fenn, du la mener en avant, mieux vaut nga jéem a voilà di seetaan comme genre Easy English yi nga xam ne dina la jëmale kanam quoi, parce que langue anglais moom, voilà, c'est incontournable quoi. Bien vrai que gars yi ñu ngi tooñ sànq naan non français peut être, waaw, français moom dëgg la quoi, français yi waaw dañuy xaw dañuy limité quoi, mais tamit c'est bien quand même parce que outil de travail. Mais anglais moom c'est incontournable partout dans le monde, foo dem da nga koy soxla quoi. Donc juste pour ñaax gars yi ñu gën a voilà gën a jàppalante pour voilà gën a mën a dégg anglais quoi, parce que soxla na ñun ñuy nekk science par exemple, ñun déjà temps collège, temps lycée dañ ko doon négliger quoi. Ñun lan lañ jàppoo mathématique, SVT, science physique, genre yooyu noonu. Ñun pour ñun loolu rek moo nekkoon jàng, mais après da ngay dem ba enseignement supérieur, ngay gis par exemple yenn logiciels yi wala yenn langage yi wala des fois yenn recherche yi da ngay soxla yenn, comment dire, ay mots anglais. En plus tamit des nga génn étant ingénieur, da ngay nekk si par exemple yenn projet yi yooyu noonu ay américains ñooy nekk, ñoom ñoo ko fi indi. Léegi yow tu seras obligé ngay retourner waat di ko jàngaat genre yooyu noonu quoi. Moo tax voilà man depuis confinement yi maa ngi si quoi, te en plus gars yi gën nañu koo yombal. Waaw, loolu laa amoon lu may témoigner te di remercier encore une fois gars yi te di ñaax gars yi tamit ñu gën a jàppale.
Nekk mais bitim réew ñun exemple lañ. Léegi bu dëkk bu mel noonu nag day am ay bailleurs de fonds yuy ñëw, c'est-à-dire ay investisseurs. Te comme àdduna dañoo bëgg jàmm, bëgg maanaam taw féexe, te Sénégal dafa am loolu noonu. Donc même boo fi jàngee sax, nii laa tudd, at bii laa am, fii laa dëkk, te nga dégg wolof, imagine ñooñu ñëw fekk la fii nii, nga dal ci kenn si ñoom, nga war koo defal nekk interprète am. Waaw, loolu gënu. Ah, jàng leen anglais tamit. Français xewi na fii moom, dégg pël sax a gën dégg français.
Bon, man nag bokkuma si seen nu ñu koy waxee club Easy English bi. Dama ñëw juste pour support leen man en fait. Maa ngi leen di follow. Yeah, man maa ngi leen di follow, mais dama ñëw juste pour support leen. Parce que li ngeen di def idée bu rafet la. Déjà ñun fi nekk fii nii Sénégal, bu ñu làkk anglais dañu am complexe. Je dirais pas complexe sax, booy làkk anglais boo duggee seen làkk dañuy sikk ko làkk. Parce que français lañ xam, comme ni ñu ko waxee, suñu dëkk français yi ñu colonisé. Te tey jii nii fépp foo munti dem ci àdduna bi nga am ngay làkk anglais, daf lay mën a dimbali ci lu bëri. Maanaam boo dee faral di génn di nga mën a xam loolu. Mais ñun chance bi ñu amul mooy maanaam di mun di làkk anglais tout le temps, ndax depuis bi ñuy nekk primary school, école primaire, français la ñuy kii, ñu dem collège noonu tamit français.
Boo demee ba collège si ngay commencé jàng anglais, mooy ay sixième nga dem ba high school si lañ lay commencé jàngal, nga jël ay langue lii ak lii ak lii. Mais bu la Yàlla dimbalee, comme par exemple ñoom li ñuy def, mën naa ne ñoom rek ñoo ko fi def, parce que boo demee si école yi wala si yeneen ay, comme nga dem British English wala British Council, fi ñuy jàngalee anglais, français lañ lay jàngal ak anglais. Yow mi nga xamante ne ni jànguloo, dégguloo français, yow doo mën a jàng. Mais ñoom avantage bi ñu am mooy dañ lay jàngal olof, mooy waa làkk bi nga nàmp yow, ba pare di la ko tekki ci anglais. Nga xam comme ni ko waxee, na nga def, noo tudd, fépp foo mënti dem si àdduna dañu laaj yow foo dëkk, noo tudd, na nga def. Yooyu noonu ñoom ñu leen di tekki di jàngale. Juste que lu ñuy def, dama leen di encourager au fait que li ngeen di def lu nice la, te lii nii c'est une première, même bu doon cinq personnes moo ñëw, success la, you know, because tey jii nii lii nii ngeen di jàngale nii mooy Easy English bi, mën na dem ba weesu loo xamante ni na raw seen njort, parce que tey jii nii ambassade États-Unis mën na leen gis, wala ambassade Angleterre mën na leen gis, parce que ñun tey li ñu soxla mooy pas yéen ñoom ñu ñëw si ñun mooy ñu ñu tolloon, mais si mag ñi wala comme commerçant yi nga xamante ni dañuy bëgg di génn di, ni ñu koy waxatee, jënd ak jaay, di soxla di dem. Xam nga anglais boobu noonu au fait dafay mën a jëriñ ci lu lépp. Léegi loolu rek moom moo tax li ñuy def dafa nekk lu am solo. Man juste dama ñëwoon rek pour support leen, encourager leen, voilà, di leen kii quoi, di leen.
Jërëjëf. Après bu ñu demee bagage yi, jël ko tey ñibbi kër ga. Après groupe yi commencé wàññeeku, diw quitté na, vie commencé wàññeeku, YouTube bi après page bi demul. Après au final ñun on continue la vie, parce que nous c'est pas question de wax rek, mais Yàlla mooy def, on peut y aller, revenir, tu vois. Dégg na anglais tuuti, ñu ngi góorgóorlu. Après nga toog ba jëmmi jamono nga ne naa Easy English bokkoon naa si, pourtant baaxoon, mais weesu na, rëccu day wees. Donc s'il vous plaît, il faut ngeen bàyyi xel que ni groupe yi ñu créé pour jàngale bi ak Instagram bi, foog ngeen koy topp di jàng, di dugal ñeneen ñi, ngeen permanent, maanaam ngeen nekk ci jàpp too bàyyi dafa am solo, parce que loo xaar du la fa fekk. Kon nag jàpp leen Easy English pour yéen ak pour ñun. Bye bye.
Taxawal di leen jaajëfal parce que nekk na lu am solo. Man moom maa ngi nekk étudiant en commerce international, kon yaakaar naa ne man Easy English bi ma leen ko defal, parce que man ba ma gisee ba léegi gëmuma ko sax, gëmuma ko, maanaam benn audio du wàcc te liiru te déglu ma ko, te aussi benn biñ bind benn moo te liiru ma ko. Mën naa la ba mu ñëwee, ba ma gisee ba léegi dematuma si beneen groupe, dama cee occupé parce que dafa amoon importance, parce que man bañ naa ko commerce international laay def. Kon man maa ngi leen jaajëfal di wax gars yi ñu jàpp ci mu dem parce que suñ njariñ la. Jaajëfal.
Maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak ci sa sant. Maa ngi tudd El Hadji Abdou Sarr. Maa ngi jóge ba Thiès laa jóge nag. Waaw, parce que étudiant la, maa ngi master 1 en anglais. Aussi damay jàngale anglais il y a de cela 5 ans, damay former des chefs d'entreprise. Aussi dama initié benn centre d'apprentissage pratique de la langue anglaise pour gunge professionnels yi, étudiants yi ak élèves yi pour ñu mën a exprimer en anglais. Loolu maa ngi ko commencé depuis 2018. Juste di leen wax ci importance de la langue anglaise. Man bu may doog a commencé en jàng anglais, c'était en fin 2014. Boobu maa ngi def lycée Malick Sy. Maa ngi nekk lycée Malick Sy, boobu defaguma terminale. Moo tax ñu naan àdduna lépp loo gëm rek, Yàlla mën na la see jaarale. Anglais métti na, méttiwul, mais il suffit nga am volonté bi ak bëgg-bëgg bi, lépp loo bëgg am nga ko am. Te maa ngi félicité leen aussi si seen Easy English bi, parce que dama gis naa ko si Instagram bi, après si laa contacté Kiné, après si lañ prendre en contact, si lañ commencé waxtaan, si lañ wax initiative bi. Même tout récemment, on s'est vu à Thiès, stade Lat Dior. Ñu laa wax meeting bi, si laa quitté Thiès pour ñëw fii nii. Dama leen di gën a ñaax rek ngeen gën a góorgóorlu, te anglais moom mooy lépp, parce que tey jii man am na tout récemment am na entreprise yoo xam ne dañ may bëgg a recruter, fay ma 300 000 ak 400 000 francs, mais damay bañ, parce que xam naa lu si nekk exactement. Anglais soo ko mënee, tu peux gagner des millions par mois, des millions, millions. Te aussi au-delà de ça, ñu lay boole si àdduna bi bul xam. Àdduna bi fépp fu nekk, fenn fépp fu nekk mu ngi fay am ay contacts, ay connaissances.
Loolu kese la, dama leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu te saa boo leen paree rek pour bon travail, incha Allah man dinaa si jàpp bu baax a baax. Amul benn problème, jërëjëf.
Am temps moom ak vraiment ci lépp lu mu def ci Easy English. Donc Cheikh Tidiane, xam naa bu gisee vidéo yi, Kiné Diop ak Myriam ñoo ngi lay remercier bu baax a baax parce que liggéey rafet na si Easy English.
Waaw, dama bëggoon a remercier Cheikh Tidiane parce que moom tamit dafa gis suñu liggéey mu jàpp ci. Donc mention spéciale à lui parce que li muy def yooyu yëpp ci zéro mënoon na ko cee bañ a fekk. Dafa dem ba Amérique di jàngale, di jël temps di ci sonn, di def ay vidéo, nekk ci WhatsApp bi di jàngale. Donc di chaque jour mu nekk ci te amu ci dara. Munoon nañoo fekk ñuy def suñu yëf, mu ñëw yàqal ñu ko, mais daf cee gën a jàpp. Donc Cheikh Tidiane, ñu ngi lay remercier. Thank you so so much. May God bless you. You are a nice guy.
Waaw, groupe bi lu ma si wax rek am na solo quoi. Ndax man seen Instagram bi laa ko gisee, après si laa contacté keneen, après si la ma door. Man nag ba ma si duggee ba tey gis naa si njëriñ quoi, gis naa si njëriñ. Gis dëgg ma woon dara si anglais, waaye maa ngi suivre cours nag, am na yu ma dégg, maa ngi jàng bu baax a baax a baax. Man daal ma kontaan naa quoi, li yëpp groupe baaxul. Yeah, kontaan naa si yéen quoi.
My name is Mohamed Silla from Niakhar. I'm from Niakhar. Même temps personnel, mais business culture. Dama doon benn témoignage rek.
Ak dégloo gars yi, please.
Dama doon fay au bout de 3 mois 65 000, te loolu dafa am en même temps dafa am subvention. Fii nag dañ la koy defal gratuit quoi. Te sincèrement ñu ci école yi ko jàng, mais fii moo gën a pratique te anglais bi sax mooy da nga mën a comprendre au bout de 2 mois mënu ko ci fii ci Easy English bi. Da ngay jox ay nga am programme fii ñu nekk English, ñëpp xam nañ da ngay réer yomb pour nga bokk ci biir. Da nga def ay weer yu bari door a mën a comprendre, door a nekk ci biir ci koñ bi. Fii nag da ngay ñëw rek nga koy jàng wolof nga comprendre quoi. Man ci école bi loolu laay def, man anglais rek laay def. Am suivre genre anglais bi laay suivre, loolu rek laay def. Damay fay au bout de 3 mois 65 000, te loolu dafa am subvention, dañuy subventionné pour ñu jàng. Mais ni may comprendre ñii ci biir Easy English bi, sincèrement mënu ma ko comprendre foofu noonu quoi. Waaw, man mieux vaut que ma focus ci biir Easy English bi. Le confinement bi dañu arrêté cours yi, mais ñu ngi am ay bagages yu bëree bëri ci biir Easy English bi. Waaw, lu nice la quoi, nañ ci jàpp parce que temps moom yombul. Waaw, ñun fii ñëpp ay kilifa lañ, duñ jël suñu temps. Monde bi temps yi ni mu vivacité nii, ngay jël sa temps di ko def ci ay yaa bëgg a xam. Te ku ne xam ne anglais mooy clé bi laa bi moom foo dem mooy loolu quoi, ñu ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi leen di remercier quoi, li ngeen def initiative bi mooy loolu quoi, ñu jaajëfal ko.
Voilà, ci leeral moom ne.
Bon, à part ça, à part apprécier initiative bi Easy English 221 def, dañuy wax juste appuyer li kii wax léegi. Daf ne woon moom day fay 65 000 doon jàng anglais, léegi mu ñëw ci Easy English, nga xam ne ñoom olof la ñuy def, English, olof, anglais, nga xam ne moom ci lay gën a comprendre. Juste que pour cas boobu moom moo nekk ci cas yi nga xam ne par exemple ñoo nekk lycée, ñoo nekk collège. Par exemple nañu jël cas wu mat lu ci bari bu ñu nekk, par exemple bu doon dañ lay jàng mat olof, dañu ko waaw mat olof. Tey ay scientifique la ñu doon mu doon indifféré, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Parce que am na ci ñoo xam ne ñoom français bi niñ ko comprendre peut être comprendre ñeneen ñi comprendre wu ko noonu quoi. À part ça, dañuy wax Easy English, di wax olof anglais, ah. Juste bon, pour bañ a tooñ kenn ki ne dama la tooñ de, olof bi nañ ko gën a apprécier parce que ñun ñii sax dafa jafe ci ñun ñi wax dara te boole wuñ ci français. Pour man, bon, dama juste kii la woon, idée bu ma am la. Sama papa léegi daf may tooñ, mu ne ma kenn xamul anglais ngay wax, kenn xamul français, kenn xamul olof. Juste que dañ xool xalaat ci loolu quoi, jéem a suqali wolof tuuti. Parce que wax na ko léegi, Rwanda loolu moo leen développé, anglais la ak seen benn langue boo xam ne national la. Ñun tamit nañ jéem a suqali suñu langue wolof boole ci anglais bi, day gën a baax incha Allah.
Lu wax am na solo, mais j'ai à la base, comme ni ma wax sànq, xëy na ñun dégguñu wolof bu xóot parce que Sénégal dafa bëri xeet. Man déjà pël la, ki ne moom wolof la moom, xëy na moom ki ne wolof, mais wolofam bi boo tukkee yenn saa day xaw a sooxe. Bu sooxee nag, su boobaa looy def? Da ngay jéem. Man personnellement, sama vidéo su ma koy def, ki ne mu ngi nii, lu amul seede baaxul. Damay def une prise, ma defaat, ma defaat. Yenn saa gis ngeen day am ay fautes yoo xam ne sax du méngoo ci allez, anglais bi moom day parfait parce que, mais wolof bi yenn saa day xaw a yinki yanka par rapport ak anglais bi. Mais yéen da ngeen di comprendre lañ bëgg a wax.
Mais Rwanda Swahili bi ñu làkk defaat ko anglais, loo gis dafa am rigueur, dëkk boobu dafa am rigueur. Waxuma Sénégal amul rigueur de, ndax man fii laa dëkk, mais ñun ñëpp xam nañ lan moo fi dox. Yenn saa gis benn pël bu dégg bëggul wolof, benn séeréer bu ne bëggul wolof te bëgg jàng Easy English te comprendre ko, te ñun ñu jël olof def ko suñu kii language, maanaam suñu caabi pour jàngalee anglais. Léegi lu may def ak kooku? Damay dem jàngi séeréer wala damay dem jàngi pël ñoo di ko ne xawaar yi no mbaɗɗa? Pour man yegg seeguñ ci level boobu noonu. Kon xam nga nu ñuy def? Nañu jàppalante rek. Bu dee jub na ci olof bi, ngeen dugg inbox, ngeen bindal ñu ko commentaire bu sax xorom, bañ a ŋaañ, bañ a def leen, ndax yenn saa ñu xaw ñoo ŋaañ, mais coono ñun moom ñun ñooy ndeyu, ñoo tëdd daal, ñoo tëddee jaaxaanaay, ku ñëw rek la nga amul problème. Mais ñu ngi tuub ci loolu nag, ci faute yeeg yooyu noonu, mais voilà noonu la demee. Mais daal nañu gën a yokk daal liggéey bi. Ok, léegi nag kii ñëw taxaw moom suñu.
Tur bi Abdou Diop la, ki ne sama rakk la. Dama doon ñëw di soutenir si initiative bi rek, di leen jox conseil ne anglais moom mooy langue boo xam ne monde bi foo mënti dem, foo ko waxee dem la toog. Te soo ko xawee, soo ci amee ay base rek, foo mën a dem di nga mën a guider sa bopp. Moo tax ñi ko bëgg, yéen ñi ko bëgg a jàng, bu leen si am yoon ay tànk ginnaaw, def ay tànk kanam rek nga xam ne. Te dama leen bëggoon jox ay quelques tips rek pour gën a jàng anglais. Même soo leen seetaan film yi ngeen di télécharger en français wala série yi ngeen di seetaan, soo ko mënee def anglais, muy wax anglais, ngeen def sous-titre français, dina leen jàppale si lu bari. Day tax sax dina dem ba sooy wax da ngay wax te doo ko tey, ndax da ngay si affaire yi daf lay jàppale. Te langue moom bu ko ragal a wax, bu ragal a def ay faute. Sénégalais dafa tàmm koo def faute rek mu reetaan, mais loolu bu ko doon maan waxal li ngay wax. Langue pour communiquer la, noo ko defee rek baax. Donc bu leen hésité, bu leen ragal a def ay faute, tànki kanam rek incha allah.
Sa wax yomb quoi, tout le monde initiative dama ñëw pour féliciter leen, ngeen bañ a découragé wu, pare di xalaat si affaire yi ñu gën a évoluer. Ngeen bañ a xool koo xamante ni amul pësteef, da ngay xool ku ëpp pësteef, ngay jël say idée pour moom, pour affaire yi gën a mën a jëm si kanam quoi. Parce que affaire yi groupe A am na ñaari groupe, groupe B am na, groupe C am. Ñu xalaat tamit nan la ñuy def ba ki nekk groupe A nan lay mën a dépasser pour jàll, ak nan la ñu mën a boole ñi nga xamante ni ñi groupe A lañ nekk, ñi groupe C. Ñu xalaat si tamit nan la ñuy mën a def ba boole ñëpp, waaw, ñu gën ko gën quoi, parce que langue bi moom moomuñu ko, langue jàmboor boo koy wax doo complexe, da ngay essayer rek. Ok, jaajëf, maa ngi nuyu.
La reetaan la, ñaawal la. Après bu nekkee da nga nekk koo xam ne da nga timide wala nga am gàcce, tu te refermes en toi, maanaam da ngay tëjuwaat sa bopp. Àdduna bi nag romb na foofu, 2020 lañ nekk. Nit ki boo bëggee dara da ngay am fulla fay dem taxaw ca. Buñ la reetaanee ëllëg ñoo naan ah xoolal diw, gis nga diw. La plupart noonu lay demee. Bu leen ragal a làkk, boo leen amee film yoo leen seetaan ngeen def ko en anglais, surtout très français. Gis ngeen Sénégal li fi xew, foo tourné télé boo gis série yaa ngay wëndeelu am de dem ba di ko jaay Canal Plus, A Plus Côte d'Ivoire. Pourquoi? Dañ ko jàpp defaat leen en français. Mais bu ñu nee ba xam ne foofu noonu soo xam ne fi ñu jëm Amérique, Nigéria lu mu def, gis ngeen Nigéria, gis ngeen South Africa, Afrique du Sud. Ban dëkk moo gën a am koom ci dëkk yooyu ci Afrique ak Ghana ak Rwanda bi tàmbali lu ñuy làkk nag? Kon bu leen nekk ci ginnaaw bañ leen. Sénégal yëpp xam ne ay gentleman lañ ak ay nice lady ak ay nice man wala ah rafet ba dee déggoo xabaar yu dégg yow sa bonjour sax yàq na ah tamit wala. Waaw Baye Fall next kan mooy ñëwaat.
Pharmacie English anglais lu am njëriñ la. Te avant tout dama leen di féliciter yéen, ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo te loo xamante ni amuñu ci benn gagne-pain, te yéen a ngi investir seen temps. Ñëpp xam nañ ni time is money, mooy loolu. Te yéen da ngeen di def pour aider seeni prochain, parce que ñun seeni kii lañ te dégguñu anglais. Te moo ngeen a toog ne ah mooy loolu noonu, jërul ma leen di aider wala affaire noonu, mais def leen loolu noonu, da ngeen ñëw investir ñun. Man nag li may njëkk a wax mooy anglais njëriñ ji ma ci xam quoi, ndax Yàlla def na ma génn benn yoon Te jàng naa ba nekk docteur en pharmacie, université Cheikh Anta Diop laa jàng ba jël sama diplôme ba soutenir sama thèse récemment. Génn naa, mënumaa sax wax benn mot. Wàcc naa aéroport, ñu ma léegi laa mënuma wax, ndax lan? Benn moyen de langage la ñu am muy anglais. Dégguma anglais. Léegi nu may def di taral te man jàng naa ba nekk docteur en pharmacie, mënuma exprimer. Xam nga loolu gàcce la. Ñaata laa jàng anglais? Léegi je me retrouve fan yi damay ñëw ki ne bi ma waxee maa ko njëkkoon ne ko dugal ma Easy English, mënuma lan, ma ne ko dugal ma débutant. Xam nga loolu gàcce la ci ku jàngee bac plus 6 ba soutenir ba ma dégg anglais mën a wax. Boo génnee doo bokk, boo waxul kenn du xam yow yaay kan, boo waxul kenn du xam say compétence, boo mënul wax kenn du xam say qualité. Te anglais moom mooy première langue. Kon ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu. Te moyen bi ngeen di utiliser tamit pour véhiculer, pour seen moyen pédagogique bi dafa baax, ndax olof bi ngeen ñuy imposer ak anglais bi mooy gën a facile ci ñun, te ba pare dina accessible à tout le monde. Même ki nga xamante ne jàngul école sax dina ci mën a bokk, ndax dina mën a wax ci olof, teg ko ci anglais, bu yàggee tuuti dina capté. Ak tamit di Abdou di wax comme benn moyen boobu noonu muy seetaan film yi, def sous-titrage français bi wala nga def sous-titrage anglais di dégg français bi. Mu yàggee tuuti dina la aider. Après nga dem inversé les rôles, def sous-titrage français, dégg anglais, bu yàggee dina la permettre nga gën a mën a exprimer wu. Foo toogee ñun ñëpp ñoo ngi suñu smartphone, ñoo ngi suñu kii nii, yomb na. Boo xoolee ci Easy English capté benn mot moo booy jàng benn jour, soit du la ko fàttee, avec le temps day gën a installé wu. Ndax ñun ñëpp du ñuy anglais, ñun ñëpp ay olof lañ, mais nañ jéem a essayer le maximum ba xamante ne day mën a exprimer wu correctement. Ndax l'essentiel mooy lan? Li ngay wax ñu dégg ko, nga mën a échanger, parce que loolu mooy langue, loolu mooy utilité wu langue. Loolu kese la, mais du question de damay wax ñu may ree, déedéet, mais naa wax sama soxla, même ñu may ree tamit, man ki may waxal na xam li may wax. C'est ça l'essentiel. Man looloo tax ma gën a mën a ñëw ci Easy English pour gën ci mën a bokk. Maa ngi leen di jaajëfal.
Xamante ne day jëmale Sénégal kanam da ciy ne. Donc moo tax ma ba ma xalaatee loolu, ma ne ah, man de Myriam laa ci xalaat, parce que Myriam chaque jour day wër loo xamante ni day jëmale Sénégal kanam. Donc moom mënuñu koo fay. Ci suba ba léegi mu fi nii taxaw sonn ci, te mënoon na ko cee bañ a fekk, te dafa jóge ba kii ba Thiès ñëw moom mii. Donc tàccu leen Myriam bu baax.
I'm from the group C. So I just would like to thank you, Miriam, Kine, and Cheikh Tidiane, because I want to witness something. I am an artist, I'm a dancer, singer, and I'm a director also. And I've been traveling, yeah, in other countries, and then I had some problem to talk with people, with other artists. And then that was a very big problem for me because I speak French, and then, yeah, I used to speak French and Wolof, and then when I arrived there, nobody was able to talk to me, and I was like, okay, what am I going to do? And that was crazy. I don't want to be somewhere where I can't talk to people. And then I asked myself, so what to do? And then one of my friends told me, okay, you have to learn English. So if you want to talk to people, you have to learn English. And I come back. It was, I think it was 6 years ago. Yeah, 6 years ago. And then I come back here and I started learning English. And then in 3 months, I was able to speak English. Just to let you know that if you want something, you really want something, you will have it. No matter what hard it is. No matter. You just have to concentrate on that thing and then do it. And then after that, I've been traveling again and I talk to people and I'm free. Yeah, and just let you know that don't give up. It may be hard at the beginning, but if you try hard, the hardest you can, you will get it. Yeah, it will come. So thank you.
Góorgóorlu leen ngeen mën ci, même bu dee accent séeréer sax ngeen làkku anglais garaawul, ndax leen nit ñi xam ne ngeen. Ok, kan moo bëgg ñëwaat balaa ñuy tëj?
Everybody. Hi. My name is Tamsir. I'm from Pikine.
Di rafetlu, di remercier gars yi waa Easy English. Waaw, di leen wax ne man moom anglais xëy na sama jàng soriwul na, mais anglais dafa doon loo xam ne dama ko yàgg bëgg. Waaw, ba daf ma jaraloon ba damay télécharger ay application di demander ay américain si Facebook bi, di bind ak ñoom. Li ma bind dama koy jéem a traduire anglais. Oui, français laa gënoon a mën tuuti sax que anglais, mais léegi anglais bi laa gën a mën français bi. Waaye ñun nag lu suñu problème benn instant dañuy lire, mais lu suñu problème amuñu kan la ñuy communiquer, loolu moom mooy suñu problème. Waaw, mais bu may def recherche ba gis Easy English bi, xëy na maa si jàng tamit, mais lu ma leen di benn question bu ma leen di posé, waaw, ñun naka la ñuy def ba li ñuy kii ñun ñu mën ko pratiquer, ñu mën di ko pratiquer suñu biir. Waaw, parce que Sénégal fii bëriwul ku fay génn fii di làkkante nit anglais, bëriwul. Waaw, lu mel
Parce que bu ñu créé groupe, defal la A, defal la B, defal la C, indi la Instagram. Et puis est-ce que xam ngeen ne man ak Kiné, genre un mois en arrière, Kiné, confinement bi Europe, xam ngeen nu mu demee, corona bi, mais dañuy sonn ba bëgg seen live bi sax, dañuy dem ba dañuy seet ne moom mii boppam da doon métti, day toog ci live bi di wax, di indiwaat, di jàngale, di xool ndax gaa yaa ngi jàng. Mais groupe WhatsApp bi pour loolu la, maanaam bu dee am ngeen leçon boo leen ci jàng, il faut ngeen créer club seen biir, ngeen maintenir li Kiné wane fii dañu war a suivre, mooy maanaam suñu feuille de route bi ne fii pour ngeen mën a teg seen njàng ci yoon. On n'est pas obligé dem wëri un Papa Ndiaye, Abdou Ndiaye pour ne ko how are you. Ah ah, ñun dañu nekk benn loo xam ne léegi ay kër lañ. On est une famille. C'est quoi une famille? C'est que dañuy jàppalante, dañuy jàng, dañuy xool ku mënul ñu jàppale la, kii mën ñu topp ci moom, bokk ndey bokk baay, wàcc ci suuf am loo xamante ni mooy gën a yemamaay ak lu ñu nekk, maanaam yokk suñu côté technologie ba nga xamante ne nii day nekk loo xam ne jàng bi day gën a gaaw, résultat yi day gën, lépp day baax. Moo tax nag instant bi kenn weetu fi, ñun ñëpp a ànd bokk. Boo xamee kii Abdou xam na lii, damay dem ci Abdou ne ko Abdou li ñu koy waxee, dina la jàppale. Bu yàggee di nga mën jàppale keneen, jàppale keneen. Course la rek, bu benn per waddee rek lépp day daanu. Donc il faut ñu téye ko, takk ko ba mu dëgër ba xam ne benn per du wadd. Comme ça su ëllëgee bu ñu demee ba am yeneen course, parce que lépp benn lay tàmbale, mu doon même forme, gën a sakkat, gën a bari, gën a barkeel. Donc yow wéetoo, parce que club bi dina commencé te groupe yaa ngi fi. Aïcha, kan mooy ñëwaat? Maanaam ñi joxe Orange Money bi, ñi joxe te ñëwuñu, bëggoon ñëw te ñëwuñu, xeebuñu dërëm bi ngeen joxe, ñaar dërëm yeeg, te junni ci réew mi xaalis la. Ah, wala waxuma dëgg? Junni ci réew mi xaalis la de. Kon nag yal na Yàlla ful junni yi, def ko ay millions milliards yu ànd ak wër ak mucc le. Di leen di sant, di leen di gërëm, di wax ne amuñu seen fay, di wax ne il faut ñu jàppalante, ñu vraiment xool lu ñu def te xam ne ni suñu njëriñ la ñun ñëpp, et que vraiment bu demee ñun la demal, bu demul tamit ñun la demalul. Parce que tam bu dee kenn nga ci famille boo xam ne da nga bëgg a def lu baax, parce que da nga bëgg a tukki wala da nga bëgg a jàng dara pour dimbali say waa kër, te yow te xam ne Yàlla moo tegloo say mbagg, te yow wax dëgg Yàlla am nga opportunité pour def dara, xam dara, dem ci dara, doon ci dara, mais def ko, bul xaar kenn ku la ko wax. Ngeen jéggal ma, liy ñaax la rek, mais xam naa ne xam ngeen ko ba pare, mais damay yokku rek comme ça mu nekk loo xamante ne xam nga fàttali yàqul dara. Waaw, kon nag nañ jàppalante, nañu ànd jàng, concentré wu, xool ci kanam, kuy mboo bu ko faale, yow demal rek. Kon nag Easy English ci Ndeye Diop, Mariama ak Cheikh Tidiane ak ñëpp ñuy jàppale, ki def dërëm ak xalaatam ak léppam, ñu ngi sant, di leen di gërëm, di leen jaajëfal, di wax nag liggéey bi day continuer, mosul arrêté, parce que àdduna dara continuer, lépp day wëndeelu. Tout est transformation, tout c'est une chaîne. Donc on garde la chaîne, on garde Easy English, on reste dedans jusqu'à la fin. Asalaamaaleykum, jërëjëf.